أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. Barke Sëñ Tuubaa. Mbokki jamaatu saalihiin, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabbaan moo dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñuy wooyee Majlisu Saalihiin. Ci kattanu Yàlla ku mbaaxam, tey di sunu fukkeelu jotaay ak juróom, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa dindi ci loxoom la ne mu dolli ñoo defal tawfiq zahir ak baatin. Mu mel ni Sëriñ Jiili Abdul Qadir mi nga xam ne macha allah day faral di topp jotaay te di ko settantal. Mu mel ni bayit yi ñu leen indil tey toll na ci 19. Kon day jàpp waaxid ba tey, kon am nañ turu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu nag lu màgg màgg la, loo xam ni ab taxaw seetlu ci ndax am nañ kon turu suñu borom subhaanahu wa taala ni nga xam ne noonu lañ ko doon amee ci jataay yu bari. Tey nag insha allahu taala karim ñu indi leen ay fusul, muy faslun fi sunnanihi, faslun fi faraid tayammum, faslun fi sunnanihi, hakaza faslun fi siyaam. Faslun fi sunnanihi ju njëkk ji day dellu ca faratay njàpp ya. Faslun fi faraid tayammum doog a ñëw ak sunnaam ya ak la nga xam ni moom la ñuy tuddee koor. Si kattanu Yàlla ko mbaaxam dinañ leen indilit faslun fi faraid wudu ak faslun fi sunnanihi, faslun fi faraidul xusli. Ci kattanu Yàlla ko mbaaxam loolu soo ko toppee dalay jox 19 bayit ci kattanu Yàlla. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ni faslun fi faraidil wudu'i, wudu'una furuduhu samaniya fi qawli haadha shaykhi laa tumaariya, niyatuna wa ghasluna alwajha ma'a ghasli yadin limirfaqin fantafi'a, kadaka taxlilul asaabi'a warad ma'a faraidil wudu'i la fanad, wa masxu ra'sika wa ghaslu rijli wa dalku wal fawru lada din naqli. Loolu mooy faslu bu njëkk bi. Sëriñ bi mu ni faslun lii ak leeral la fi faraidil wudu'i ci faratay njàpp. Mu ni wudu'una sunum njàpp furuduhu ay farataam samaniya juróom-ñett la. Fi qawli haza cheikh ci waxi bii sëriñ laa tumaariya bul werante. Mu ni niyatuna sunu yéene wa xasluna ak sunu raxas alwajha kanam maa xas li yëddin ànd ak raxas loxo li mirfaqin ba ci sañuy conca fantafia danga jariñu. Kadaka ni ka loolu taxliilu xalil al asaabii baaraam ya warad rot na maa faraidil wudu'i ànd ak faratay njàpp ya laa fanad déet njumte. Wa masxu ak masa rësika sa bopp wa xaslu ak raxas rijlin say tànk wa dalku ak ragg wal fawru ak gaaw la da zin naqli noonu lañ ko toxale. Kon ñeenti bayit yooyu Borom Tuubaa daf la ciy wax faratay njàpp. Mun la kon faratay njàpp juróom-ñett la. Yenn saa yi nit da daan jàng juróom-ñaar la, waaye ba tey it juumul. Waaye ka nga xam ni def na juróom-ñaarit lu mel ni Abdurahman al Akhdari boo demee ba ca biir nee na la waye jibu taxliilul asaabii, waye jibu googee nag taxawaayu farata lay taxaw, kon boo ko ca boolee muy juróom-ñett. Moo tax sëriñ bi indi fi juróom-ñett. Mun la kon faratay njàppkat juróom-ñett la. Ba ci njëkk mooy yéene, ba ca topp mooy raxas sa kanam te mooy sëlmu. Sa kanam nag mooy Fa sa karaw baaxoo saxe ca sab jë ba ci sa karawi sikkim fi mu yam, li ko tàmbalee ca nopp ndeyjoor ba ba ca nopp càmmoñ ba, loolu mooy kanam. Kon loola nga raxas ko. Boo ca noppee nga raxas say loxo ba say conca, nga daa di xalil say baaraam, waaye masaa sa bopp, raxas say tànk, daa di ragg ba mu set. Jamono ji ngay raxas nga ragg mooy forote, daa di tamit gaawantu. Gaawantu gi nag waxuñu la ngay patax pataxi ba doo ba jànnaxe ci njàpp mi, waaye liñ ci jubloo wax rek mooy cër boo noppi nga randu ca ba ca des cër. Kon loolu mooy faratay njàpp. Ñëw ak yéen ci sunna yi. Sëriñ bi mun la faslun fi sunnanihi, sunnanuhu mislal faraidi tuad fi ma anil awfiyi di fiqhin warad, axzil yadayka madmid istinshaq ida lusnayni masxa wa tajdidan quda wastanshiran wa rudda masxa rësi warattiban tukfa kulla basi. Loola ci ñetti bayit la ko Cheikhul Xadim tënk. Mun la faslun, lii ak leeral la, fi sunnanihi, ci ay sunnaam moom farata, moom jàpp. Mu ni sunnanuhu, sunnaam ya, tuaddu, dañ koy lim, mislal faraidi, kam farata ya. Loo doon liir ba ngay liir sunnanuhu misla faraidi tuadd. Léegi nag boo nee sunnanuhu da ngay dem ci tuadd liir ko. Mu ni tuaddu danañ ko lim, dees na ko lim, mislal faraidi, kem farata ya. Kon juróom-ñett la. Fii ma anil aw fii, ca la nga xam ni moom la imaam aw fi wax, di fiqhin, boroom xam-xamu fiq la, war a rot na. Mun la axsil, kon raxasal yedday ka sa ñaari loxo. Moo ci njëkk mad mid, na nga galaxndiku. Galaxndiku mooy jël ndox dugal ko sa gémmañ di ko yëngal, jël sa baaraam bu ndeyjoor bi raxase ko say bëñ. Hakada huwa. Istinshaq, nga daal di saraxndiku. Saraxndiku mooy jël ndox ca ma ngay jàppe def ko ci sa tenqul ndey loxo ndeyjoor, xëcc ko ak sa ngelawul bakkan. Aha isan foofee wal usnayni, ak ñaari nopp ya, im sax nga masaa ko, wa tajdiidan, ak yeesal ndox ma, xusaa jëlal. Mooy boo masaawee sa bopp ba noppi nga daal di yeesalaat ndox mi ngir mën a masaa sa ñaari nopp. Waaye doo masaa sa bopp ci say loxo rek daal di fay jaare noonu masaa say nopp, déedéet. Kon lay sunna mooy nga da ngay defaat meneen ndox mu yees ngir masaa say nopp. Loolu la jublu ci wa tajdiidan. Mu ne waxtaan ci ran, nga daal di fiiru. Fiiru mooy lan? Ndox mi nga dugaloon ak sa ngelawul bakkan ci sa bakkan nga daal di koy génnewaat. Te boo koy génne da ngay jàpp ci sa baaraam, sa baaraamu sànnikaay ak sa baaraamu dëy, jàpp ko bu càmmoñ, jàpp ko ci sa bakkan te fiiru ndànk. Warul da nga delloo si masxara si masaab bopp ba. Mooy bi nga defee masaa sa bopp mu dem, farata la woon, delloo si gi nga koy delloo si sunna la. Waratti ban na nga toftale ko. Soo ko defee tug fa des na la fegal ku la ba sin bépp coona, mooy tiis ci biir njàpp mi. Kon ñetti bayit yooyu sëriñ bi wax na leen faratay, maanaam sunnay njàpp mu ngi noonu. Kon juróom-ñett la moom it. Ba ca njëkk da ngay raxas sa ñaari loxo. Ba ca topp mooy da ngay galaxndiku, daa di saraxndiku, daa di fiiru, daa di delloo si masaa bopp bi, daa di yeesal ndox ma, daa di masaa say nopp. Loolu soo ko defee toog fa kulla bas, lépp loo xamante ne nii moo nekkoon ci njàpp ma rek ci lo naka sudul noonu des na la ko dindil. Mu ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu ñëw ak yéen mubasharatan ci faraidul xusli, te mooy faratay sangu. Sëriñ bi ne la faslun fi faraidul xusli fa xamsatan furudu xuslina tafi niyatuna inda shuru'i faqtafi.
Wa dalku wal fawru wa taxliilu shaar wa daxsu madfuurin li kulli man dafar. Sëñ Tuubaa nee na ñaari bayit yi la tënk faratay sangu. Nga jàpp ko bu baax, lépp luy farata, rawatina bu ñu lay jàngal lépp luy farata, na nga ko jàpp bu baax. Sëriñ bi ne la faslun, lii ak leeral la. Kon mooy ab dog la bi nga tàmbalee, bi nga tàmm wax dog rek. Fii faraidil wudu'i, ci faraidil xusli, ci faratay sangaay. Fa xamal ni xamsatan juróom la, mooy faalam la bëggoon a wax, way wee tax mu xasaf ko, deful faalam, mu def fa rek. Mu ni faalam na nga xam ne, waaye deful faalam, fa rek la def. Mun la fa xamal ni xamsatan juróom la furuudi xusli naa sunu faratay sangaay. Te fii dana dikk ba ca njëkk niyatu naa sunu yéene. Kañ nga koy def? Inda shuru'i, ca ba ngay tàmbali. Faqta fi royal. Kon foofu sharia aw yoon lay tekki, waaye foofu doo ko firee inda shuru'i ca bañ ca la ñu yoonal, waaye inda zarfu makaan la. Moo tax shuru'i ca ba ngay tàmbali nga koy tekkee, ndax inda zarfu makaan la. Niyatu naa sunu yéene inda shuru'i, ca ba ñuy tàmbali. Faqta fi xeñal, xeñtu ko. Wa dalku ak ragg, wal fawru ak gaaw, wa taxliilu shaar ak xalil sa karaw, wa daxsu te nga firi wala nga nal madd fuurin aji lettu ja li kulli man dafar, ñeel képp ko ràbbu boppam. Bu ko defee wa daxsu madd fuurin li kulli man dafar, ñaari déggin lay am ci góor ak jigéen. Am na ci ñoo xam ni dañuy létt seen bopp ak mees, ñooñu moom fàww rek dañuy mën a firi seen bopp. Ña nga xam ne dañuy takk gerefaas di ko takk ak di ko ñaw tamit, fàww ñu dindi ko. Ña nga xamante ne dañoo létt seen bopp noonu rek ak seen karaw nag, bu boobaa du jar ñu koy firi, waaye dañ koy nal. Waaw, dañuy nal karaw ga bu mu wóor leen ni karaw ga tooy na ba dugg ca der bopp ba. Hakada huwa. Loolu mooy li nga xam ne moo ci aju, mooy ki ràbbu karawam noonu karaw kese ak ki nga xam daa jokk ca karawam. Ki jokk ci karawam dara fàww rek mu dindi karaw ga. Ki nga xam ne daa ràbbu karaw kesem nag du jar mu koy firi, waaye da koy nal rek. Moo tax sëriñ bi indil la faratay sangu ci juróom yooyu. Bi ci njëkk mooy yéene. Kañ nga yéene? Ca ba ngay tàmbali. Waaye fan la ñuy tàmbalee ba ñuy jàngale sangu farata waxoon nañ ko. Kon tàmbali bi jàppal ni bi nga xam ne xubbeeku nga ba def sa njàppum, bay bëgg a def sa njàppum benn benn, fa ngay raxase sa awraw kanam, bu dee góor wala bu jigéen, fa ngay daal di yéene. Kon foofu la ñuy tàmbalee. Ba ca topp mooy ragg, mooy foroote ko ba mu set. Waaye gaawantu mooy muwala cir boo noppi dem ca ba ca des. Ba ca topp mooy xalil sa karaw, xalil ko jëmale ko côté bu nekk. Waaye tamit nga daal di koy firi, bu dee ku ca jokk karawam la, bu dee ku ca jokkul karaw nga daal di koy nal ba mu dugg ca bopp ba, ca deru bopp ba. Loolu mooy juróom yi nga xam ne moo aju ci liggéey boobu. Kon dañuy ñëw ak yéen ci sunna ya, mooy sunna yi sangu yooyu. Sëñ Tuubaa mun la faslun fii sunanihi, mun la fa arbaun sunnanuhu xaslu yeddin inda ibtidaai kal wudu'i faqtadi, hakada huwa. Madmid kadalika istinshaqu masxu simaagul uzni amman faaqu, hakada huwa. Borom Tuubaa nee na faslun, lii ak leeral la, fi sunanihi, ca sunnay sangu. Fa xamal ni ba tey arbaun ñeent la, sunnanuhu sunnaam ya. Ba ca njëkk mooy xaslu yëddin, raxas sa loxo. Kañ? Inda ibtidaa, ca ba ngay tàmbali, inda ibtidaa. Kon boo demee ca sangu ba, inda shuraa la la waxoon. Ñaari inda la indi, wala bële shuraa la indi, bi ibtidaa bii daa indi baatu bii tekki tàmbali dëgg-dëgg la indi. Loolu la lépp day wane xam, day xamle Sëñ Tuubaa déggum dégg arab, ndax ca farata ja dafa indi sharia ju leer, moo tax mu ne inda shuraa. Bu dee ci sunna nag moo tax mu jëfandikoo baatu ibtidaa yi. Kon loolu mooy sababu mu jëfandikoo baatu fële sharia, fii mu jëfandikoo baatu ibtidaa yi ca ba ngay tàmbali. Kal wudu'i, naka na nga doon jàppe rek, faqta di royal madd medd royal ci kan? Sang bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ni ñuy sangoo ak ni ñuy jàppe ak ni ñuy jëfandikoo ci diine yépp. Mat medd galaxndiku, kadaalika ni ko noonu isin saaxu saraxndiku, masxu nga masaa simaaxul uzni say bagaani nopp, am man faaxu ca ña kawe nañ ci xam-xamu fiq. Kon ñeent yaa ngoog. Ba ca njëkk mooy raxas sa loxo Ca ba ngay tàmbali comme ne ngay jàppee rek. Ba ca ñaareel ba mooy matmid, galaxndiku. Naka noonu nga daa def istinsaq te mooy saraxndiku. Ba ca topp mooy masaa say nopp bu baax a baax. Loolu ci jublu moo tax mu ne simaaxul uzni. Baatu simaax biirub nopp ba ak bitim nopp ba dépp da cay dugg, mooy bën bën ba nga xam ne moo dugg ci biir nopp bi. Am man faaqu moo tax mun la ca ña nga xam ne raw nañ ci xam-xamu fiqh. Faslun, lii ak leeral la ba tey. Faraidu tayammum, kon ci tiim lay wax. Sëñ Tuubaa ni la amma faraidu tayammumi fa xaa awalu xaa niyatu fi ma shurixa, summa saidu taahirun wa fawru wa darbatu taqaddamat daa xayru wal masxu lil wajhi wa masxu lkuuci kada ittisaaluhu bimal mashruci wa fi'luhu ba'da duxulil waqti la yasixu qablahu fa addi kamula hakada huwa. Sëriñ bi mun la faslun, lii ak leeral la fi faraidu tayammumi, fi faraidi tayammumi, ci faratay tiim. Kon ci faratay tiim lay wax noonu. Sëriñ bi mun la amma faraidu tayammumi, bu dee dangaa jëm ci faratay tiim nag, fa xamal ne xaa juróom-ñett la, mooy alifun baaun jiimun dallun xaaun hakada a ba ja da h wa za. Xa da ngay gis ni kon juróom-ñettee lay taxawee, mooy xaa un boobu rek muy 8. Kon faratay tiim juróom-ñett la. Sëriñ Tuubaa nee na awwaluhaa ba ca njëkk niyatu mooy yéene. Kon looy déggee foofu ci yéene mooy lépp lu doomu aadama ci def yéene moom farata la ca. Fi ma shuriha ca lañu leeral, mooy sharaxa bokkut ak shuri'a ja nga tàmmoon na jàng nag. Bu dee aynun ca faraidu tayammumi tàmbali lay tekki, bu dee sharia feneen mu tekki shariatul islamiyya. Bu dee bii nag shuriha la def, xaa un mooy lu ñu leeral, mooy sharxu. Su ma topp saidun tahirun, pàkk bu laab. Kon pàkk bu laab tamit faaw nga am ko. Pàkk bu laab mooy suuf wala fiñ mën a tiime rek, wala doj boo xam ni doomu aadama ak defar doomu aadama génn na ca. Xakk daaw lu mel ne doju géej nga xam ne da boo ko gisee da ngay wóor ni li moom suñu borom képp képp moo ci rax. Lu mel ni salju, galaas wala nees, yooyu yëpp mënees na cee, mooy bu lay bi layee ba pare, yooyu yëpp mënees na cee daal di tiim ala kulli xaal. Kon yooyu rek lañ ko mën a defee. Hakada huwa. Wa fawru ak gaawantu mooy mu waalaat, wa darbatun ak dóor ba nga xam ne taqaddamat jiitaloon nga ko. Kon booy tiim da ngay gis ni ñaari dóor ngay dóor. Dóor bu njëkk ba mooy teg ngay teg sa loxo bi ci suuf noonu, bu njëkk ba mooy farata. Daa xayru mu ni loolu aw mooy aw yiw. Wal masxu ak masaa lil wajhi ñeel sa kanam, wa masxu ak masaa lil kuu'i ba say tikk jara. Kada ittisaaluhu naka noonu nga jokkale ko moom, kaza naka noonu ittisaaluhu jokkale ko moom bi maal mashru'i ca la ñu yoonal. Seetlul fi ma shuriha ba mu ko waxee, xaa un ba mu ko waxee, ak fi maal mashru'i aynun la mujjee. Kon al mashru' googu mooy la ñu yoonal. Wa fi'luhu ak defam ko moom mu kàllaf ma ba'da duxulil waxti ginnaaw dugg waxtu wa, laa déet yasixu muy wér qablahu lu njëkk waxtu wa, faa di limal kamulaa mat ga. Kon loolu moo aju ci la nga xam ne mooy faratay tiim. Ba ca njëkk mooy yéene, ba ca topp mooy pàkk bu laab, ba ca topp mooy nga gaawal li ngay def, ba ca topp mooy teg ba ngay jëkk a teg sa loxo yi ca suuf, ba ca topp mooy masaa sa kanam, ba ca topp mooy masaa say loxo ba say tikk jara, ba ca topp mooy lëkkale ko liggéey bi maanaam ak waxtu wi, ba ca topp mooy juróom-ñetteel ba mooy bul ko xaaral ba waxtu wi dugg nga def ko, te bul du ndax du wér li fekk waxtu wi duggul. Kon mu ngi noonu. Faslun fi sunnanihi mooy sunnay tiim yan leen waxoon. Sëñ Tuubaa nee na sunnanuhu salaasatun tartiibu tajdiiduka darbata yaa labibu wa hiya lil yadayni summa masxuma zaada ala alkuayni da tayammuma mustaghniyan anhu bi tuhril maa'i in kunta za zixati laa da daa'i aw kunta daa maa'in bi udrin fatturaab xiina idin xalafahu fa as sawaab. Faslun lii ak leeral la fi sunnanihi ca sunnaam ya. Sunnanuhu sunnaam ya kon salaasun ñett la, moom sunnay tiim salaasun ñett la. Tartiibu toftale moo ci njëkk, ba ca topp mooy tajdiidu ko sag yeesal darbatan dóor ba Yàlla bii bu yow mi am xel. Moom li mu ci jublu mooy ñaareelu teg ba ca suuf rek, loxo yi ca suuf, ndax bu njëkk ba teg bu njëkk ba farata la, kon ñaareelu teg ba sunna la. Wahiya ñoom kat Mooy teg boobu la lay leeral. Waxiye ñoom ñaari loxo ya, lil yeddayni day ñeel ñaari loxo ya, summa topp masxa nga masa maa la nga xam ni zaada moo dolliku alal ko ay ni say tikk jara. Kon say tikk jara mooy fi ngay takk montre, la ca dolliku mooy ba ca say conca xakk da loolaa ca dolliku. Mu safaanoog njàpp, ndax bu dee njàpp ma la nga xam ne moo dem ba ci say conca, loolu la farata lay doon. Waaye bu dee tiim nag la dem ba say conca, loola sunna lay doon. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Moo tax mun la ma zaada alal ko ayni. Kon fi ngay takk sa montar mooy ko ayni, la ca dolliku ba say conca nag mooy ba ci say conca rek, loola nag loolu boobaa sunna lay doon. Mu ne da boo ko defee rek teg nga jeexal nga la la bëgg a wax tayamuma tiim nga. Kon ñett yooyu la. Bi ci njëkk mooy tartiib, def ko ni nga ko war a defee, tiim bi nga def ko ni nga ko war a defee. Ba ca topp mooy ñaareelu teg ba ngay teg say loxo ca suuf. Ba ca topp mooy masaa ko ba si say conca hakada huwa. Loolu mooy ñett yi nga xam ne moo am ci tiim mu tiim. Sëriñ bi nag ni la na nga xam ne li tiim di oyof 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 mustaxniyan daa dinay dee ci doyloo anhu ca moom bi tuhril maa ci laabu ndox. Li tiim di oyof oyof bu mu la tee ni dëgg-dëgg su ma amoon ndox it ni ma war a laabee rek laa laabee. In kunta ndem nekk nga nag za sihhatin di boroomu wér, laa za daa di déet borom jàngoro. Kon nag ki nga xam ne wér na ba mën a tiim, saa bu tiim jotee du tee mu def ko, du ni li ma wér faaw ma xaar. Waaye ni nga xamante ni maam jëlale na borom jàngoro ja, la za daa déet borom jàngoro mooy jëlale na borom jàngoro. Ki wér rek bu tiim jotee ci moom rek na ko daal di def. Hakada bokk na ci am na ndox, waaye fam ndox ma fam nekk danger dafaa nekk, lu mel ni jaan dafaa nekk mu ragal ko, wala sawara wala dara, wala ku mu ragal dafaa nekk, loolu bu boobaa day te waxtu wi ñëw, bu boobaa day tiim. Wala rek mu xam ne ndox mi balaa ñëw waxtu wi raw, bu boobaa day tiim. Hakada kon yooyu war naa mën a tax mu daal di tiim ci saasa. Su amee ndox nag su ko mënee baamu moo gën, su ko mënul su ko baamu tamit moom benn jafe-jafe, waaye su ko mënee baamu moo gën. Ndax lu tax mooy tiim nga moom remplacé na ndox mu ci wér a wér. In kunta ndem nekk nga daamaa indi borom ndox bi uzrin am ngànt, leeral na ko sax, Sëñ Tuubaa gën na koo leeral. Am nga ndox waaye dangaa am ngànt. Fa turaab suuf sa xëy na isin jooj jamono xalafahu wuutu na ko hakada xalafahu wuutu na ko fay sàmmonteel ak sawaab bu jub ga, sàmmonteel ak njub ga ca saasa. Kon ñu ñëw ak yéen ci faslun fi siyaam. Hakada hakada huwa. Kon day mel ni mbokk yi beneen yoon dinañ leen indil faslun fi siyaam ci kattanu Yàlla ko mbaaxam, te mooy lu jëm ci koor. Kon day mel ni lu jëmoon ci laab foofu la jeexe. Beneen yoon incha allahu taala karim su ngeen ñu toppee ci suñ beneen jataay dinañ leen ñëw ak yéen ci la jëm ca koor ak i xeetam. Foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.